Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa àdduna, yéen ñi safoo di seetaan seen bi di Xéewal gi TV. Tey ñu ngi fii ci Nioro, ci kër Oustaz Babacar Ba, macha Allah, di borom xam-xam ci Nioro, di kilifa waaye di jàngalekatub alquran. Ñu seet woon ko tey, fas yéene waxtaan ak moom ci at mu bees mi, waaye itam ci événement bu mag bi àdduna gépp di waajal, muy Tamxarit. Bëggoon ci waxtaan ak moom, ñu bàyyi ko mu nuyoo, ñu door a dugg ci laaj yi. Sëriñ bi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa ngi en direct Xéwal gi TV, jàkkaarloog waa àdduna ñëpp di la seetaan. Oustaz, ñu bëgg a waxtaanee Ashura, muy fête boo xam ne ni ko Sénégal di feetoo, ci togg ay cere, ci ay taajaboon, góor ñi sol yére jigéen, ci xumbaay geeg yeneen yu nu mel. Loolee lislaam la wala aada la?
Sukran, sëñ Babacar. Mu mel ni laaj nga loo xam ne laaj nga ko ci jamono juñ ko war a laaj. Mu nekk loo xam ne danaa si sawara wax. Muy tamxarit. Tamxarit olof la, baatu olof la. Bu dee si arab bi ñu ne asura. Asura mooy bésu fukkeel ba. Bésu fukkeel ba. Mu nekk loo xam ne nag, wax dëgg, ay xew-xew yu bari xew na si. Sariya nag am na ñu ko tëralalee, mu ne na ngeen ko doxalee nii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw fekk bés bi ci boppam, yahudi ak ñeneen ñi nga xam ne duñ jullit ñu ngi jël di feetu bés bi.
Di feetu bés bi.
Waaw, di ko feetu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne, mu laaj leen, mu ne leen: "Waaw, yéen, lu tax ngeen di feetu bés bi?" Ñu daal di ko wax ne bés bii si lañ muccalee woon diw, si lañ muccalee woon diw, si lañ muccalee woon diw, te ñoo ñëpp ay yonent lañ.
Ay yonent lañ.
Ay yonent lañ, ñu muccal leen ci bés booba.
Dëgg la.
Mën naa si joxe benn misaal. Yonent Yàlla Yunus, bu ma juumut, bi ko jën ba wonnee, nee nañ mu ngi ko goqi ci bésub Asura.
Dëgg la.
Bésub Asura. Loo tax moom am na si sax ñaan bu ci jullit ñi war a jëlee ca lam doon wax ba mu nekkee ca biir jën ba. Loolu la Yàlla di wax ne: "Lawlaa an kaana min al mutasabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yubaasun." Bu nekkutoon di sàbbaal borom bi, ni konoon mën nay nekk sa biir jën ba ba yowmal qiyaam.
Dëgg la.
Waane nag ba mu duggee sa biir jën ba, da doon sàbbaal Yàlla. Nee nañ sax baat yi ci gën a gàtt mooy subhanallah wa bihamdihi, subhanallahi alazim, astaghfirullah. Loo tax jullit bu nekk booy wax loolu, Yàlla mën na la yombalal lu bari.
Macha Allah.
Kon loolu bokk na ci yi nga xam ne mën nañ ko tudd ci yu xew ci bésu Asura. Mooy muccuk yonent Yàlla Yunus sa jën ba, ak yeneen yoo xam ne xew na ci. Nee nañ sax Nuuhu gaalam ga mucc na itam ca bés booba.
Ci bés booba.
Kon bés ba ya ca am yu bari yoo xam ne xew na ca, bari na lool. Xam na ñu tuddal la ci ñaar yooyu rek. Yonent bi, biñ ko waxee loolu, mu ne: "Ah, kon nag man maa leen ci gën a yey."
Maa leen ci gën a yey.
Waaw, maa leen ci gën a yey.
Dëgg la.
Waaw, kon nag man ni ngeen koy feetoo, bu dellu si waatee, man danaa ko feetoo nu gën a rafetee noonu.
Ndeysaan.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne: "Yéen Taasuwaa ak Asura, yéen Asura bi rek ngeen jël. Man nag bu déwénee danaa jël Asura ak Taasuwaa."
Macha Allah.
Asura mooy fukkeel, Taasuwaa mooy juróom-ñeenteel. Léegi nag moom jotoon naay oor xoor ta Asura, jotoon na koy oor.
Jotoon na koy woor.
Léegi mu ne bu déwénee danaa uuteeg yahud yi ak ñii niñ koy Niñ koy màggalee, dinaa ko uuteeg ñoom.
Niñ koy màggale.
Léegi nag si la mbébét loolu Yàlla def fekkeewut ko.
Ndeysaan.
Fekkeewut ko. Maanaam mbébét boobu mu amoon, sëñ Babacar, jullit bu nekk war na ko ko mottalil.
Ndeysaan, jërëjëf.
Jullit bu nekk war na ko ko mottalil. Nga fexe ba nga xam ne suba mooy Mooy Taasuwa, gannaaw suba mooy Asura.
Asura.
Si ñi nga xam ne jàpp nañ ne suba mooy Tamxarit. Am na sax uute. Am na uute, am na calendrier yoo xam ne tey si àjjuma ji lañ def ne mooy Taasuwa. Suba mooy Asura. Am na ñu def loolu. Waaw, waane ak lu ci mënta nekk rek, boo ci jàpp rek, wér na si sa côté.
Ndeysaan.
Waaw, man duma ŋàññi kenn ci lam gëm.
Dëgg la.
Waaw, ndax ixtilaaful ulamaa rahma.
Dëgg la, ndeysaan.
Borom xam-xam yi foog ñuy uute.
Ñuy wuute.
Foog ñuy uute.
Ndeysaan.
Waaw, man foofu rek laa koy teg.
Jërëjëf.
Bésu Asura am na itam ay xew-xew yu ci xew. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na ci bésu Asura, muy doxantu ba gis ay xale yoo xam ne ñu ngi fo.
Ndeysaan.
Mu gis ci seen wet benn xale boo xam ne mu nga toog di jooy, bokkul ci xale yi fo.
Dëgg la.
Yonent bi daal di ko seetlu, daal di dem ba dend ak xale bi, ne ko: "Waaw, yow, lu tax sa morom yi yépp di fo te yow foo?" Xale bi ne ko: "Man de, sama baay dafa àndoon ak ku ñuy wax yonent Yàlla Muhammad ci xare, fa lañ ko rey.
Allahu akbar.
Sama yaay nag, beneen góor a ko jël.
Ndeysaan.
Yàlla def na nag góor googu daf maa génnee kër ga."
Coy.
Yonent bi ne ko: "Haa?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Waaw, jógal ñu ànd."
Ndeysaan.
Yonent bi daal di jàpp ci loxo xale bi, ànd ak moom, ñu dem ba kër ga. Mu ne jabaram bu ñuy wax Aysa, ne ko: "Jëlal ma xale bi, nga sangal ma ko ba mu set, nga solalal ma ko yére yu bees tàq ak dàll yu bees tàq, nga joxal ma ko mu lekk ba suur."
Ndeysaan.
Aysa daal di def loolu yonent bi santoon ko yépp. Bi nga xamee ne loolu am na, yonent bi daal di oo xale bi mu ñëw, fekk mu ngi sol yére yu set, yére yu bees tàq ak dàll yu bees tàq ak maasa Allah, lekk na ba suur. Mu ne ko: "Waaw, yonent Yàlla boobu àndoon ak sa baay bañ rey ko ca xare ba, buñ la waxoon kooku nekk sa baay tey, ndax dana la neex?" Xale bi ne ko: "Waaw, waaw."
Ndeysaan.
Mu ne ko: "Buñ la waxoon tey ji jabaram ji ñuy wax Aysa nekk sa yaay, ndax dina la neex?"
Ndeysaan.
Mu ne: "Waaw, waaw." Mu ne ko: "Man maay Muhammad, kii mooy Aysa."
Coy, ndeysaan.
Xale bi daal di kontaan, bég. Mu ne ko nag: "Léegi xam nga li ma bëgg mooy nga dellu ca xale ya, bañ xam ne yow tiis bi nekkoon ci yow dëñ na."
Ndeysaan.
Rek mu daal di dellu. Ba mu demee di fo comme ni xale yi di foyee, xale yi itam daal di jaaxle. Ñu ne: "Waaw, ki nekkoon fii léegi di jooy moo ñëw di tëbantu nii."
Dëgg la.
Waaw, ñu daal di ko commencé di laaj, ne ko: "Waaw, yow lan la, lu xew? Yow fii nga nekkoon di jooy léegi?" Mu ne leen: "Damaa am baay ji gën ci baay yi."
Ndeysaan.
Am yaay ji gën ci yaay yi.
Tabarkàlla, macha Allah.
Ñu ne ko: "Waaw, yow kan mooy sa baay léegi?" Mu ne: "Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sama baay." "Kan mooy sa yaay?" Mu ne: "Aïsa mooy sama yaay."
Dëgg la.
Ñu mu nettali leen li waral loolu. Xale yi yëpp daal di àndandoo wax ne: "Yaa layta abaana kulluhum maatu fi tilkal qazwa."
Macha Allah.
Waaye suñu yaay baay waroon nañu dem ndax ñu dee fa, ndax ñun itam ñu am baay ji gën ci baay yi, am yaay ji gën ci yaay yi.
Ndeysaan.
Loolu xew-xew la boo xam ne xew na ci yow mu Asura.
Dëgg la.
Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko dajal.
Jërëjëf.
Ñu bëggoon nag jullit bu nekk nga man say sukkandiku daal di raay bopp jirim.
Raay bopp jirim, macha Allah.
Raay bopp jirim. Soxla nañ ko ci. Yu positif yi laa lay waxal ba pare, ma doog a ñëw si négatif yi.
Dëgg la.
Bokk na ci itam jàng alxuraan.
Jàng alxuraan.
Jàng alxuraan. Wax naa la koor gi, nettali naa la raay bopp jirim, jàng alxuraan.
Jàng alxuraan.
Wala ak loo mën a jàng, na nekk ñaan rek.
Na nekk.
Suñ mag ñaa ngi ñu andil ay yoo xam ne yépp daanaka ku ko si def rek da ngay am tiyaabu. Xaadimu Rasuul li mu bind ci ay téere kenn xamu nu mu toll. Alhaji Malick Si noonu, Borom Daaru Salaam fii.
Ndeysaan, radiyallahu.
Kon ñépp rek am na lu ñu def ci diine loo xam ne ku ci sukkandiku mën nga caay jaamu Yàlla.
Jërëjëf.
Mën nga caay jaamu Yàlla. Léegi nag loolu dinañ ko soxla. Dinañ soxla itam nga ziyaara boroom xam-xam. Dem ci moom ziyaare ko.
Ziyaare ko.
Waaw. Gis nga sëñ Babacar, ñun uute nañoo ak mag ñi lool. Mag ñi Dañ doon fonk boroom xam-xam. Ba nga xam ne da nga gis mag moo xam ne mënul xëy ñaari fan yoo xam ne seetiwul boroom xam-xam.
Ndeysaan.
Yow nag ñu ne la at mi yëpp benn yoon.
Benn yoon nga di ko sàggane.
Nga di ko sàggane.
Ndeysaan.
Nga di ko sàggane. Ah, boo koy oo sax da nga koy sàllalu. Ah, gis nga.
Dëgg la.
Loo tax yooyu itam bugg nañ ko ci képp ku ko man nga dem ziyaare borom Xam-xam.
xam-xam. Jërëjëf Oustaz.
Waaw.
Dafa am foo xam ne bëgg naa ñu ñëw ci événement yi xew.
Waaw.
Nee nañu Ousseynou mi nga xam ne sëtub yonent la. Li xew ci moom ci Asura la xewee. Xasan itam ci histoire nee nañu cere jooju ñu toggoon ci bésub tamxarit ba, fa lañ def tooke ja. Ku mel ni Cheikh Moussa Ka nga koy wolofal naan seetal Ousseynou yow ma suhura lañ ko reyee ci réewi Karbala. Noonu yaa ngi yor bopp ba gannaaw bu dee na làmmeñ wa naan sa yeex la mu lësi na. Seetal Xasan noonu dañ ko tooke mu dal di faatu, soxna saa ko sooke. Tamxarit ci boppam itam muy Asura, nee nañu njabootug yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca lañ leen faate woon ba kii ñu wax Zeynab mu ndaw desoon caag histoire ba na mu demee. Kon la ca xewoon bari na. Est-ce que kon mbégte la wala tiis la ci l'islam?
Sukran. Mën nañu wax ne tiis la.
Ndeysaan.
Am na sax ñoo xam ne dañ koy tiislu ba nga xam ne am na nañ koy doxalee. Xëy na ñun islam bi ñu ko santee noonu.
Ndeysaan.
Am na ñoo xam ne ay seen la ñuy jël di dóor seeni bopp.
Ci.
Di naqarlu loolu xewoon.
Ndeysaan.
Ndax nee nañ Asan ak Ousseynou nañ leen reyee, reyin bu ñaaw la.
Ndeysaan.
Ba ñu bëri sax di si nettali lu bëri. Waaw, kon loolu warul nekk mbégte si jullit bi.
Ndeysaan, dëgg la.
Kon tey su ma doon jaar foofu rek, dugg si ñun niñ koy feetoo, dama naan rafetut.
Dëgg la, wér na.
Ndax jigéen bi sol mbubbu jigéen, góor, Góor gi sol mbubbu jigéen, ñuy tëb di dugg ci mbedd yi, di tëb di dugg di fecci, te naqar bu toll nii amoon ca bés booba.
Góor, waaw.
Loola dafay nekk loo xam ne waruñ koy rafetlu.
Ndeysaan. Dëgg la.
Waruñ koy rafetlu.
Ndeysaan.
Ak nag ak li mu nekk aada yépp. Aada la. Aada la boo xam ne fii lañ ko fekk. Man mii di wax def naa ko. Yow def nga ko, keneen def na ko.
Dëgg la.
Waan du tere nag Ñu wax ci li am.
ñu wax ci nit ñi. Dëgg la, macha Allah.
Yii nga wax nii yépp xew na ci. Ndax sëñ Moussa Ka moomu nga wax, bu jàngaloon histoire bi ni ko doon du si andi ay baytu.
Du ci indi ay bayit. Ndeysaan.
Waaw, waan dafa jàng histoire bi, andi ci baytu yooyu. Nga gis ne lam wax yépp lu dëggu la.
Dëgg la.
Te bésu Asura la am.
Dëgg la.
Kon nag yooyu ñun jullit ñi waruñ ci bég ba di tëb di dal. Ndaxam bu ñu yemoon ca la yonent bi wax, ca la ma njëkkoon a wax rek, muy nga woor,
raay bopp ziyaare borom xam.
raay bopp jirim ak yooyu, Ziyaare borom xam-xam, ni ko noon foog naa ne duñ nekk fi di tëbantu di dal.
Lu wér nga wax, ndeysaan.
Te sax dafa am hadis bu ñëw: laana allahu mutasabbihiina min arrijali bi nisaai wal mutasabbihaati min annisaai bi rijal. Loolu hadis la boo xam ne dafa wér. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla rëbb na góor guy niru niru lu jigéen ak jigéen ji niru niru lu góor.
góor guy wala jigéen Ndeysaan, wér na.
Waaw, comme sëñ Babacar, Asura daal mu ngi nii. Am na sax benn hadis, am na ulama o hadis yi nee nañ du hadis bu wér sax. Waana man damay wax ne même bu wéru sax, dal na xel.
Dal na xel, macha.
Mooy ne hadis bi dafa wax ne képp koo xam ne ci bésu Asura fexe nga ba sa njaboot lekk ba suur, Yàlla dana la yombalal dunduk at booba yépp.
Macha Allah.
Waaw, maanaam Waaw, bernde yi.
waral bernde yi.
Waaw, loolu tax bernde dafa baax. Sama mbokki mburit yi, macha Allah, ak ñu ko mën. Ah, surtout sëñ Bas, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi, may ko wér, may ko kàttan.
Ndeysaan, ma dégg benn kilifa, oustaz la. Ci internet bi. Muy wax ci wàllu Asura. Nee na tam xarit moom waxul sax biddaa la, waaye daf ne dafa haram. Yéen lan ngeen di tontu ci loolu?
Waaw, man nag wax dëgg awma habitude di tontuwante. Waana sëñ Babacar, gis nga diine ji, man Oustaz Babacar moomu ko, Samba moomu ko, Demba moomu ko.
Kenn.
Inna diina inda Allahi al islam wa man yabtaqi xayra al islaama diinan falan yuqbala minhu.
Macha Allah.
Gis nga diine ji Yàlla reconnaître Mooy islaam. Képp koo xam ne jël nga leneen lu nekkul islaam, Yàlla mu ne duma la ko nangul.
Macha Allah.
Duma la ko nangul.
Dëgg la.
Diine ji la doon xaraam xaraamal nañ ko. La doon dagan daganal nañ ko. Amul kenn ku mën a xaraamal, amul kenn ku mën a daganal.
Jeex na. Yàllay araamal mooy daganal.
Mooy daganal.
Macha Allah.
Amul kenn ku mën a xaraamal, amul kenn ku mën a daganal.
Loolu la Sëriñ Basiru Sekk di wax naan lislaam du toolu bàyyi kenn ba ku nekk naan maa moome. Inna akramakum indallahi Waaw.
atqaakum. Atqaakum.
Waaw, loolu rek la.
Ki gën si yéen daal mooy ki gën a ragal Yàlla.
Macha Allah.
Nañ fexe ragal Yàlla. Wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarsuqhu min haysu laa yahtasib. Yàlla mu ne man boo ma ragalee rek ma ubbi la ay bunt.
Macha Allah.
Ma ubbi la ay buntu xewal. Kon nag nañ ko ragal. Moom mooy suñu boroom. Moom lañ war a jaamu. Kon nag bés baa ngi nii di ñëw. Maa ngi ñaan jullit ñi ñu jàpp ne bés bi mën nañ wax ne ñaar ñoo ko séq. Naqar mën nañ ko xool si niñ rayee woon Asan ak Ousseynou ca Karbala.
Ndeysaan.
Mbégte bi mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne danga ko ciy def. Yàlla mu ne yenent bi nee ñu jéggal la ci sa bàkkaar yi ñëw wala yi paase.
Ak itam sax sutura soosu Yàlla génne yonent Yàlla Yunus ca géej, ca jën wa.
Sa jën wa.
Waaw, teelali teeral itam gaalu noon ga.
Waaw.
Ak leneen la ca xew.
Ak leneen la ca xew.
Macha Allah.
Mucc mucc yooyu yépp, macha Allah, ay xewal la ci jullit ñi.
Ndeysaan.
Kon nag bés baa ngi nii di ñëw, buñ ci ñaaw. Buñ ci ñaaw.
Macha Allah.
Nañ ko rafetlu te di ñaan Yàlla. Yàlla jàppale ñu.
Amiin.
Ba nga xam ne dana nekk bés boo xam ne bés bu jullit ñi ñëpp di amee xewal la ci borom bi subhaanahu wa taala.
Amiin yaa rabbi.
Sëñ Babacar, du ma jeexal mukk lu dul ne dinaa leen sant.
Jërëjëf.
Danaa leen gërëm. Xewal gi TV. Man maa ngi koy seetaan.
Ndeysaan.
Waana tey laa ciy doog a wax.
Macha Allah.
Di rafetlu li ngeen di def.
Jërëjëf.
Maa ngi gis ngeen di dem si koñ yi, di waxtaan ak xale yi ji góor yi ak xale yi jigéen yi.
Macha Allah.
Loolu dafa am importance.
Dëgg la.
Gis nga yaru islaam nekkul taxaw rek yore sa yar.
Dëgg la.
Naan yaa ngi dóor nit ñi. Loolu du yar de. Yar waxtaan la.
Waxtaan la, dëgg la.
Man yarkat laa.
Macha Allah, waaw, loolu.
Boo rombee sama daara ji fële nga gis xale yi niñ xawee takku. Du dara, am na nu ma meloon ak ñoom, kenn du fa indi xale.
Dëgg la.
Yar waxtaan la. Kon nag kilifa yi, maa ngi leen di ñaan Xewal gi TV ngeen jàppale leen. Képp ku leen mën a jàppale bañ am télévision fii si Nioro sax. Loolu macha Allah, maa ngi koy lancer appel. Kon maa ngi leen di sant di leen gërëm, sëñ Babacar.
Allahu rabbi.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahu li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki àdduna, bokki Xewal gi TV, yéen ñiy faral di seetaan seen bi tey, ñu amoon mbégte, amoon itam yaakaar, waaye yaakaar naa gis nañ li nu yaakaaroon ci Oustaz Babacar, ci xam-xam bu sell bi, xam-xam bu rafet bi, waaye wax ju dal ji, tabarkalla, macha Allah, ak idée yi nga xam ne génnee na ko, tabarkalla. Oustaz, ñu ngi lay ñaanal Yàlla dëgëral xam-xam bi, dëgëral itam baat bi, dëgëral kaddu gi, nga yàgg fi lool tànn ko te saa soo gëstoo gis nu. Bég nañu ci yow. Waa Xewal gi TV ñu ngi lay jaajëfal. Léegi rek lan ci déggante ak yow, mu nekk liggéeyal Yàlla, amoo ci looy làmbatu, amoo ci looy xaar, amoo ci itam lenn loo ci ñaari xel. Noonu rek lañu ko defee, ànd ko ak yow ci nii nu ko àndee, tabarkalla, macha Allah. Dañuy ñaan Yàlla sunu borom tabaraka wa taala nu fekkee ko at yu bare bare bare. Yàlla may nu dégg ak topp. Ñaan ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla defal la jàmm, waaye defal ko àdduna, defal ci réew mi jàmm. Tawat ji di mbas, di coronavirus, dugg ci réew mi, musiba la, Yàlla ko fi indi, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee. Noo ngi ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiq, di leen wax wa aleykum salaam wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.